Aouzu billahi samii alalim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Barkeb Sëñ Saliou Mbàkke. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, almushahidun wal mushahadat, nuxayikum bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ñaan yi ak nuyoo yi, seen mbokkum taalibe Abdoul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi nga xam ni baaxoo na koo ànd ak yéen ci téereb Sëñ Tuubaa bi ñuy tuddee Tazawudu Sigaar ilal jinaanillahi zil anhaari. Tey di suñu 23eelu jataay ak ñett ci kartanu Yàlla ak mbaaxam. Xam ngeen ni suñu jataay bi weesu fa ñu nekkoon ak yéen mooy lu jëm ci aj Màkka. Mataloon nañ ko ca sunnaam ya. Tey nag dañuy wéy indi lañ li ñuy tuddee xaatimatu, mooy la koy tëj, waaye ubbil leen beneen dog, mooy dog bu jëm ca naka lañuy faye, naka lañuy faye li nga xam ni moom la maamoo mi topp ci ginnaaw imaam la ko raw ca imaamam, naka la koy faye. Kon xaatimatun mottali baa ngi noonu. Sëñ Tuubaa mu ni ruwiya an xayril baraya anna man ba'da taharatin yaqulu fi'lan ashhadu lil axiri tuftaxu ida abwaaba jannatin lahu liyanfuda min ayyihinna shaa yadxul wala kin xulfuhum fi zamanil fathin jala. Shaka rabbahu ilaha ahmadu walaysa yanxuhu ada aw kamadu. Shaka rabbuhu ala almushaffa'i alayhi xayru salawati lanfa'i min ushtara albaqi mabi'an makasat walaysa yanxuhu shaqa'un aw hasad. Kon mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa mu ne xaatimatun lii ab tëjte la, ab mottali la. Ruwiya solof na an xayril baraya ci ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ni anna man ni képp koo xamante ni ba'da taharatin ginnaaw ak laabam, mooy ginnaaw bu mu jàppee ba pare wala mu sangu ba pare, yaqulu dafa wax ca kaw, fi'lan ca kaw ni ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu la jublu ci ashhadu, danaa seere lil axiri ba ca mujjantal ga. Bu ko defee kooko de tuftaxu des na ko ubbil isan foofee mu ko waxee abwaaba jannatin bunti aljanna yëpp lahu ñeel ko moom ma wax wax ja, liyan fusa ngir mu wéy, maanaam ngir mu dugg min ay hinna shaa ci bunt bu ko ca soobe yadxulu mu dugg. Walakin waaye nag xulfuhum wuuteeg borom xam-xam ya am na fi zamanil fatxi ca jamonoy ubbi ga, kañ lañ koy ubbi injala feeñ na, ndax bi nga ko waxee rek lañ la koy ubbil wala ci yenn jamono lañ la koy ubbil, loola lañ ca wuute. Waaye li wér te wóor daal mooy képp koo xam ne jàpp nga ba noppi wax ashhadu an la ilaha illallah ba ca mujjantal ga, des na la ubbil sa bunti àjjana yépp, bunt bu la ci soob nga daal di fay jaare dugg. Sëñ Tuubaa mu ne shakara rabbuhu, sakara sant na rabbuhu borom al ilah yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy buur bi kenn dul bokkaaleeg dara. Ahmadu dana sant walay sa yoon xuuxu du ko jublu azan loraange aw kamadun wala njàqare benn tiis. Yonent bi saa sallam mooy ki nga xam ni dara ci njàqare wala dara ci aw tiis du ko jublu mukk. Shaka rabbuhu sant na boromam alal mushaffa'i ca kañu rammuloo ko di yonent bi saa sallam alayhi yàlla nekk ci moom xayru salawaatin ngën ji xéwal al anfaa yi dett ko ay njariñ. Minhu ca loola kat ashtara la jënde albaqi aji des ja mabi an am njaay maakasat mu dul lamb mukk du yàqu mukk.
Wala sayan xaw te jublu du ko jublu shaqa an ak texee di aw xasad wala kiñaan. Mu dugg ak yéen ci dog bi nga xam ni day laajte kayfiyatil qadaa'i, naka la ñuy faye maa faata la la faatoon xalfal imam ci ginnaaw imam. Kon dog bi dalay laaj, dalay waxal li la raw ci sa ginnaaw imam, maanaam boo ñëwee fekk imam mu raw la, am lu la faat ca moom, maanaam am rakka yum la rawe, noo koy faye. Sëñ Tuubaa ne aw jib alal maamoomi an yaqdiya ma qad faatahu xalfal imamin quddima asubhu waqtuha ladal ahbaari min sadiqil fajri ilal asfarari fa in yafutka rak'atun minha faqum bi gayri takbirin idan waji bi um kitaabi rabbika wa suratin maa jahrin wala taqnut ida ma waqaa wa min zawali shamsi waqtu dhuhri li axiri alxaamati duna nukri fan yafutka rak'atun minha faqum bi gayri takbirin waji bi gayri um. Sëriñ bi ni faslun, lii kon ab dog la boo xam ni day leeral fi kayfiyatil qadaa i, naka la ñuy fayee maa faata la nga xam ne raw na la xalfal imam, ginnaaw imam. Mu ne aw jib, kon waral nañu, waralal alal maamumi ci ka nga xam ni mooy maamumi. Maamum mooy kan? Mooy ki topp ci ginnaaw imam, mooy ki ñu jiite. A yaqdiya ma, mu fay la nga xam ni qad faatahu, faatoon na ko, xalfal imam, ca ginnaaw imamam, quddima, jiite lef na ko. Imam janu jiital daal waral nañ ni la la ca raw mooy nii may bëgg a wax lañ koy faye. Asubuxu, xam ngeen ni waxtu suba la jiital. Waxtu ha, waxtu suba nag la dal axbaari ca fóori ya nga xam ne dégg nañ fiq, mooy borom xam-xam yi fiq ya, ñoo ngi ko tàmbalee min sadiqal fajri, ci dëgg-dëgg fajar, mooy bu fajar gi fenk ba kañ, ilal asfaraari, ba mu leer, nga xamante ne nii da ngay xam ni suba si ñëw na di fenk. Bu kon loola mooy waxtu suba. Sëñ Tuubaa nee na fa in yafut ka, bu la faatee rakkaatun ab rakka min ha ca suba, fa xum na nga jóg bi xayri takbirin, waaye doo kabar. Ndax lu tax? Daa tóol moo tax. Lépp julli gu man di doon yi ñuy jàng bëgg a jàngale ci kanam ak bii ñuy jàngale, gépp julli goo fekk mu tóol da ngay jóg doo kabar. Boo fekkul mu tóol da ngay jóg ànd ak kabar. Kon nag bu fekkee ne imaam raw na la ci julli suba benn rakka, kon daa tool, dafa des benn rakka, da ngay jóg bi xëyri takbirin, ci lu dul kabar. Isan foofee waji nga indi bi ummin ci fatiha. Saa boo waxee ummi nag mooy nday alxuraan, ummul kitaab la si jublu, mooy nday alxuraan di mooy fatiha. Kon saa boo waxee ummu rek fatiha la si jublu. Moo tax mun la bi ummin ci fatiha, moo tax mun la bi ummi kitaabi rabbika, ci nday téereb sa borom, wa suuratin aku saar maan boole seen jëhëran ak biral. Waaye nag wala taqnut, bul xunóot isan foofee maa la nga xam ne waqaa rot na. Bul xunóot ndax imam bi moom dana la xunóot taaleel, ndax lam la rawee, rakka bam la rawee ca moom booba xunóotoon na. Moo tax mun la da nga jóg waaye bul xunóot. Wa min zawali shams, bu jant bi jàngar bi ko, waxtu zuhri ca la waxtu tisbaar wa. Jant bi jàngar bi ko mooy lan? Mooy jant bi di dox ba egg ci sa ci digg bi, maanaam ci sa nga xam ne boo téenee da ngay jàkkaarloog moom, mu ne mu mel ni daa tiim sa bopp bi. Bu ko defee bu boobaa sa takk ndeer bi day nekk ci sa diggante ñaari tànk yi wala mu génn ko tuuti. Loolu mooy zawalu shams, jant bu jàngar bi ko. Ci heure biñ la ko mën a nattaleel mooy 1h30. 1h30 lañ la ko mën a nattaleel ni la mooy zawalu shams, jant bu jàngar bi ko. Ca la tisbaar di tàmbalee waxtu zuhri ba kañ, li aaxiril xaamati, ba ca mujjug taxawaay ba, du na nukkuri. Mujjug taxawaay ba mooy lan? Mooy sab takk ndeer bi bu demee ba sut sab taxawaay, bu boobaa foofee la tisbaar jeexee. Kon tàmbalee na ci zawalu shamsi, muy jàngar bi ku jant ba, ba ci li aaxiril xaamati, ba ca mujjug taxawaay ba. Mujjug taxawaay ba mooy takk ndeer bi bu sutee sa taxawaay rek mooy tisbaar jàll na, doona nukkurin. Sëñ Tuubaa ni fa in yafut ka, bu la faatee rakaatun ab rakka min ha ca tisbaar, Faxum na nga jóg bi xayri takbiirin, waaye doo kàbbar de, ndax ab rakka rek la ca faat, kon daa tool. Waje nga indi bi xayri ummin ci ngën ji yaay, maanaam fatiha la si jublu, moom ngay indi. Wa suuratun ako saar siran nga yalu ko. Wa baadaha ginnaaw ba ajlisi nga toog, wal ta tashahud nga taaya, wal tusallim nga daal di sëlmal. Soo ko defee tanafusi da nga jariñu. Kon si sun yeneen jataay